Les Roses, ay xale yu pare rek, ay xale yu pare rek. Waaw, ñëw rek tudd Les Roses. Xam nga tamit porte bonheur Les Roses la, moo tax rek xale yi ñëw sàjj ñoom ñoo nee na ñoom ñooy Les Roses.
Nu ngeen gisee tey point de presse bi nga xamante ne dañ ko woote fii, attaqué ki nga xamante ne moom ngeen fas yéene jàppale muy yéen Les Roses, ñu def ci moom ay attaque. Tey ngeen ñëw daje fii pour def point de presse, lan ngeen ko gisee?
Waaw, naka lañ ko gisee? Lu dul kontaan, kontaan rek. Waaw, parce que ñun lii lañ bëgg. Bu ñu sañoon monsieur le maire di woote chaque jour, ñuy ñëw di dajaloo. Ñun looloo ñu tax a jóg. Ñun déggoo lañ la wax, ñu ngi si ginnaaw monsieur le maire, daw ñu si saala yaay ndeer.
Ayta Diagne.
Ayta Diagne. Ayta, noo gisee tey point de presse bi nga xamante ne moom la ñu woote fii, nga xamante ne li ko waral mooy dañu attaqué seen maire, ngeen fas yéene taxaw pour di ko défendre? Yéen Les Roses, ban taxawaay ngeen ci am?
Ñi ko attaqué, attaqué nañ seen musiba. Dañu fekk ñoo koo xam ne jeune Médina yëpp moom la ñuy wër. Ñun monsieur le maire Ahmadou Bamba Fall, jeune Médina yëpp koy wër. Ku ko attaqué nag, attaqué nga sa musiba, ndax boobu buñ la fekkee si yoon bi dañuy tëb sa barrage te dañ lay puus. Monsieur le maire nekkul ku ñuy attaqué. Monsieur le maire nekkul ku muy attaqué, parce que jeunes yi mu àndal pare nañ, civilisé nañ, am nañ ambition, xam nañ fu ñu jëm, xam nañ fu ñuy teg seen tànk. Ndax ñun ñii ay 2000 la fi nekk, 93, 94 kese fi nekk. Ba ñu juddoo ba léegi Médina, ñun dañu foo ne woon mairie pour defar ay extrait kese la. Xamuñu woon commune maire ndax dina jaale dëj, xamuñu woon ndax maire dina ñëw si ngénte. Ñun dañu foo ne woon maire pour toog si benn lii ba kese bu ñu tabax foofu la pour defar ay kayit. Maire, monsieur le maire ñëw defar Médina sans sable. Ñun ñu gis bu ñu dalee ne ba ñu nekkee xale ba léegi suñuy talon dañuy sol su def sol talon def ko suñuy saak, sol ay carax, parce que Médina lu mu menoon. Bamba Fall ñëw defar Médina, jàppale ay jeunes am, jeunes yëpp mu jox leen liggéey. Médina da ngay dox heure bu la neex, amul agresseur, amul bandi. Monsieur le maire ñëpp la defar. Gàcc ngaalaama, dama bëgg ngeen yuuxu Médina nag ca kanam. Bamba Fall fu muy féexloo, xale bu fa toog da ngay kolandeer. Maytu leen ñu, ñu ngi seen kaw. Maytu leen ñu, ñu ngi seen kaw.
Taxawal si ma ne léegi Les Roses, ban message la Les Roses di wax monsieur le maire Bamba Fall? Les Roses ak taxawaay bi ñu am ak lu bees li ñu andi ci biir mairie bi, lan la ñuy xaar ci monsieur le maire?
Les Roses, lu muy wax monsieur le maire, maanaam ci kaw gàttal du bëri, ne ko ñu ngi si kanamam. Ku ko bëgg, ñu ngi si kanamam. Ku ko bëgg a laal, ñun ngay njëkk a laal, doo koy laal. Monsieur le maire ay jàmbaar la yor, ay xale yu am personnalité. Muy nag mouvement bi yëpp nag, nekkul Les Roses kese de, mais mouvement bu mu yor yëpp. Bamba Fall, ku ko bëgg a laal, ñu ngi leen koy wax, ku ko bëgg a laal, ñun ngay njëkk a jot avant nga koy jot. Monsieur le maire, sa kaw ca kanam, ñu wax yow ba pale, daw ñu ci dara.